Laaj ba am solo bi.
Mu nekk lu am solo, conseil yu am solo, te jàpp naa ni sax ñi ñuy seetaan bu amee ñenn ci ñoom ci député yi daañ ko jëfee.
Alhamdulilah.
Beneen bi nga xam ni actualité te moo gën a nekk tey jii ci journal yi, mu di inondation yi. Daaw indi woon na jëye ju bëri, ba ñu ci bëri itam amoon ci ay yàqule yu bëri. Ba loolu taxoon sax njiital réew mi daal di génn lu toll ci 15 milliards dugal ko ci fële ca Kër Massar. Ren muy mel ni nawet bi mu commencé ba léegi ñu ngi wax inondation ci fépp ci Sénégal. Ba tey jii sax am na jeunes yu génn ba daal di baare yoon wi, ba ñu commencé jàmmarloo ak way takk der yi. Tey mbënd moom nga xam ne mi ngi sonal réew mi, lan moo ciy pexe?
Laaj bi de am na solo lool. Lan moo ci pexe? Laaj bee ko am solo. Pexe mi mooy dem ca ña dëkk ca ndox ma, génne leen ca ndox ma, yóbbu fu amul ndox.
Ndax dina yomb?
Waaw, du yomb, waaye état mën na ko. Te itam kiñ génne ci ndox mi yóbbu ko fu amul ndox, bu fa yendoo 2 fan sant ko ko indi. Waaye nga dëkk ci ndox mi, ñu manqal la ko, bu déwénee day ñëwaat. Ñu defal la ay tuyau yu àggagul, bu déwénee day ñëwaat. Ndax 15 milliards mënoon naa jële ña ca ndox ma yóbbu leen fa amul ndox. Waaw, 15 milliards ci ko xam luy milliard war na la mën a jële ca ndox ma yóbbu leen fa amul ndox. Waaw, jamono ji fi maître Wade xalaatee plan Jaxaay, tey plan Jaxaay bu fekkoon nam meloon ca mbedd yaag yépp nun la mel, ña nekkoon ca ndox ma ñu seppi leen yóbbu foofu, mu faj lu bari. Mais buñ ko politiser rek mu yàqu. Donc lu ciy pexe mooy ña ca ndox ma ñu jël leen ca ndox ma yóbbu leen fa amul ndox, defar fañ nekk. Suñ ko defaree dugal canal yi te ñu mën koo dëkkawaat, ñu dëkk, ñu delloo si leen ñu dëkkaat ko. Mënuñu ko, ñu bàyyi loola mu nekk àll boo xam ne bii xaaba tabii lay doon, bu naturel boo xam ne bii day mel ni rek fii ci technopole ni mel, ñu bàyyi ko noonu. Wa shukran ci sa laaj ba am solo bi.
Mu des benn poñ rek, mu di jëye ji nga xam ni moo amoon fële ca Kaolack. Ab accident boo xam ni muy mel ni camion malien moo daloon ci ab taxi ba ñeent nit jot cee ñàkk seen bakkan. Loolu itam bu mu amee, ñi nga xam ne ñoo di woy askanu Sénégal, ñenn ci ñoom daal di dal ci kaw otoy malien yi, ba am yuñ ci bëri yuñ ca yàq.
Dëgg la.
Ñooñu itam Mali itam daal di gis loolu, daal di riposter foofa ca Mali.
Dëgg la.
Ba loolu tax na gouvernement bi daal ci wax. Nga jàpp ni loolu ban taxawaay la ci suñu ñaari état yi war a am ngir ñu bañ a dem ci lu gën a pire?
Am na solo lool moom tam laaj bi. Gis nga état day gaaw a fajal nit ñi lu ko mooy nit ñi fajal seen bopp. Yaag Cheikh Abdoul Khadir Coulibaly bu fekkoon maay seen kilifa tey, mu noggutu la nga wax ma ko, ma fénaltal. Mu noggutuwaat la nga wax ma ko, ma fénaltal. Bu la noggutuwaatee loo néew néew dal fajal sa bopp. Ak état bu Mali ak bu Sénégal yépp, bu dara ne cocc, dañu war a daal di gaaw jóg fajal xeet bi li ñuy bëgg fajlu. Bu dee jar na téye waaj ñu téye ko, bu jaree téye otoom ñu téye ko, bu jaree sanctionné ñu sanctionné ko. Bu ko defee ñëpp na cel. Waaye suñ fajalul seen bopp, maanaam su leen état fajalul, dañuy fajal seen bopp. Ñol-ñol jii ma sa am Mauritanie ca at yële, Yàlla tere Yàlla mu fa amati.
Amiin.
Bi muy tàmbalee ko def yëf, nit ñaa ngi ciy dégg. Waaw, waxal ci Mor Xujja, waxal ci Mor Xujja, ñu të. Kii waxal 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 ci Mor Xujja jóg fajal boppam. Loolu nag nañ ko fi jéem a dindee. Mooy kon bu accident amee wala yu demee ni yooyu, ki def accident bi nañ ko daal di gaaw wan ko ne li nga def du noonu. Bu tegee ay daan ñu teg koy daan. Su ko defee xeet bi ne cell jàpp seen jàmbur. Loo ko mooy xeet duñ jóg te fajal seen bopp, te fajal seen bopp baaxut, ndax bu ñuy fajalee seen bopp ñi la fajal seen bopp, te diggante Mali ak Sénégal loolu xaju fi.
Jërëjëf oustaz, muy mel ni egg nañ ci cëppaandaw ko liñ la doon laat. Ni nga ko doon def ak sama mbokk mi rek Abdou Khadre Coulibaly, lan mooy nekk dénkaane bi tey?
Jërëjëf. Ndénkaan bi, ginnaaw bi ñu la jaajëfalee ci question yu am solo yi, ndénkaan bi mooy Alxuraan nee na ab jullit du xeebaate. Ndénkaan li kon mooy, Cheikh Abdoul Khadre Mbuub, bul xeeb kenn, bu mu doon ci bubbam, bu mu doon ci askanam, bu mu doon ci fu mu bokk. Nit daal moo wër te xeeb nit. Su may def commentaire dama naan nit bu xeebee nit, Yàlla daa am lu mu def ca kee te defu ko ci yow, mu am lu mu def ci yow te defu ko ca kee. Lim def ci yow nag te defoo ko ca kee, boo ko xoolee bëtub kon maa ko gën, Yëf yaa ngi bëgg a yàqu. Kon nag bu jigéen ñi xeebante ci seen biir, bu góor ñi xeebante ci seen biir, loolu mooy suñu dénkaanab tey bi. Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, yàlla na yàlla may topp dégg ak topp.
Amin.
Di la jox dig daje rek beneen yoon.
Incha allah.
Incha allah.
Kon mbokk yi, ñu daal di gunge Cheikh Abdoul Khadir, daal di ñëwaat ci jotaay bi incha allah. Du yàgg ndax 18 heures teg na 41 minutes. Jërë ngeen jëf.
كل يوم طيب الأركان مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان. وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان والهذيان. واقرأ بوردك في قيامك بالدجى، فالليل فيه لطائف المنان. في سائر الصلوات أيضا فاقرأ، واشكر لربك واسع.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd ak ñun ci Sénégal 7. Jërë ngeen jëf suñu techniciens yi, suñu caméraman yi, suñu waa régie. Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir Mbuub ci laaj yu am solo yi nga xam ne ci nga wutu Abdoul Khadir Coulibaly. Yal na yàlla boole sàmm. Su ngeen xoolee seen montre, 18 heures 42 minutes jot na, kon dese nañu ay minutes. Ko defee mën ngeen a jaar fi ngeen daan jaar ci numéro bi ñu leen daan jox, mi ngeen di gis noonu ci écran bi: 77 883 41 83, 77 883 41 83. Nu ànd ci jataay boobu. Yéen ñi nga xam ne yéen ngi doon déglu ak a seetaan ci bitim réew wala sax ci biir réew mi te bëgg bokk ci jataay bi, indi seen contribution wala ngeen indi seen question. Contribution yi mooy yaatal jataay bi, question yi mooy tax yin doon wax léegi, bu question bi duggee foofu ñu mën a gën a yaatal, gën a mën a leeral. Ñoo ngi jégalu soxna yi nag, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Kon yéen la ñu déglu ci 77 883 41 83, 18 heures 43 minutes. Mbokk yi, maa ngi nekkoon ci tomb bu am solo. Ku ñëw rek ñu jël la, waaye ñu ngi continuer. Tomb bi mooy dama tolloon ci taxawaayu jàkk ci penc mi, ba tolloon ci tomb ñi yàlla wax ne ñooy dundal jàkk, te def ne innama ñii dong ñooy dundal jàkk. Man amana billahi day dundal jàkka, wal yawmil axir day dundal jàkka, wa aqama salaa day dundal jàkka. Ci ñett yooyu laa nekkoon, mooy gëm yàlla, gëm àllaaxira, tey julli si. Waaw, tey julli si, parce que kii julli julli juróomam yëpp ci jàkk ji, nee naa ba ko.